Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm si xibaar. Cheikh Bara Dolly, député bi nag, daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw ba nga xamee ne nag demoon na seeti ji kii di Ousmane Sonko fële sa kaso Camp Manuel. Moom député bii di Cheikh Bara Dolly nag, li mu wax mooy que ne nag fekk na kii di président Ousmane Sonko si jàmm ak salaam, fekk na ko tamit mu nekk si état de forme boo xam ne daal macha Allah. Ni mu ko fekk daal, moom sax daf koo mujjee yéem, moom mii di Cheikh Bara Dolly, muy gis si xar kanamu Ousmane Sonko ak mbégte, daraay jaaxle daal gisu ko si kii di Ousmane Sonko. Cheikh Bara Dolly mooy dalal xelu patriote yi, yëkkati yile kàddu daal koy wax si kii di Ousmane Sonko. Kon nag patriote yi mën nañoo dalal seen xel ni seen candidat bi nag ba tey jii daal mu ngi si forme, te nag pare na pour nekk li nga xam ne moo di candidat si présidentielle yi atum 2024.